Ak ci ëllëg, ndax nit du soppiku. L'être humain est un prédateur, la majorité des êtres humains sont des prédateurs. Li andi woon ci ay jamono ay nit jaaxle ca fa ñu dëkk, seen suuf doyul, ñu soxla yaatu ba jël seeni gaal wër fu nekk, dem seet yeneen suuf yu ñu coloniser. Balaa loolu ñu seet yeneen suuf yoo xam ne noot nañ ña fa ne, di leen jël di leen jaay en tant que jaam, yóbbu leen ci yeneen continent ñu dem liggéey. Loolu taxoon ñu demaat ba ñëw jël suuf soosu ne ñoo ko moom, muy colonisation. Loolu du mus a dañ, te ñu xam ni ba léegi rawuñu ci loolu. Àdduna mën na doxaat ba nit ñi dellu si waat. Te dégg ngeen kenn ci kilifa yi, mooy ku ñuy wax Marco Rubio, di benn kilifa ci États-Unis, dafa wax ni dañu war a delloo si waat colonisation. Tey ñooñu bu ñu demoon ba jaaxle, ndax dañoo am seen mode de vie, am benn niveau bu ñu tàmm ci richesse ak yu demee noonu, bu ñu demoon ba xam ni loolu mënatuñ koo am, te jàpp ni Sénégal am na alal goo xam ne mi ngi fi, lan moo leen tere tey ñu ñëw ci seen doole, ñëw nangu Sénégal, comme tey ni ñuy attaqué ay réew, di rey seeni président, di jël seeni président yóbbu leen di leen tëj? Noonu la amee ci ñeneen ak ñeneen, ci képp koo xam ne am na doole. Moo tax Afrique benn yitte rek la waroon am, Sénégal jiitu ci, mooy jublu ci liggéey, wàññi coow li, wàññi wax ji, wàññi politique bi ak combine politique yi. Est-ce que ñun nous sommes à la hauteur de ces enjeux? Boo xoolee coow lépp ci Sénégal, ay waxu coalition diw, ay waxu parti diw, ay waxu xëcc nañu lii. Ana liggéey? Ana concentré wu sur l'essentiel? Loolu mooy tey enjeu bi nga xam ne moo war a nekk suñu bopp, suñu bos. Muy lu ma andi woon rek ci introduction, mooy il faut qu'on soit à la hauteur des enjeux. Les enjeux ne sont plus aux combines politiques ou politiciennes. Les enjeux ne sont plus aux réclamations injustifiées. Nga xam ne réew mi liggéeyagul alal gu mu mën a séddale ba kenn ku nekk la muy laaj ñu mën ko koo jox. Na ñëpp jublu ci liggéey, wàññi wax ji. Lu ko may nag la woon fa woon, nan ñi defoon ba jiituñu ba xëy noot ñu, bu ñu foog ne raw na ñu xëyaat ñëw noot ñu te duñ ci mën dara. Bu dee réew yi ñu ëpp doole fuuf, booy seet tey li xew diggante Russie ak Ukraine rek, keroog damay seetaan benn documentaire, ci benn guddi rek Russie yónnee na 850 drones yu mu envoyé Ukraine. Ñun Sénégal mënuñoo jënd 10 drone yu mat ak suñu alal. Kon nañu xam ni existé wuñu sax ci wàllu koom ak ci wàllu puissance ak ci wàllu doole, waaye ñun foog nañ ñun ñooy le centre du monde. Kon nañu jublu ci liggéey, ndax lu ko mooy rek la woon fa woon. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Li introduction la woon. Ñoo ngi delloo kàddu gi nag, jox ko mbokk yi, kenn ku nekk li nga am ci yitte ci laaj ñu tontu ko. Lépp ñu def ko ci tey ak ci dal ak ci teggin, ndax am na solo. Asalaamualeykum.